Alayhi salaatu wassalaam dafa jàngale ne képp koo xam ne tasaare na lu baax, yaa ka doon def lu baax la, yéena yam tolloo ci ab yool. Kon loolu moo tax ñuy ñaan ngeen di partager vidéo yi, di aimer, di abonné, di envoyer ay cœur, dana ci am solo. Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyuwaat leen, ziara leen bu baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Durusul Awaliya. Démb nag ñu taxawoon ci wàllu azaka, mu indi woon ci ay leeral ci azaka yi xaalis wala or wala ak jur la wala am mbay la, yooyu yëpp indi woon na ko. Incha Allah nag tey day jàngale li ñuy wax zakatul fitri, mooy azakay murum koor. Bu ko defee kon képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot ci jataay yi, bu ko defee incha Allah ngay abonné, aimé, partagé, dana ci am solo. Tey nag mooy nekk sunu fukkeelu jataay ci téere bi incha Allah. Mu ne tajibu dana war zakatul fitri, asakay murum koor, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, baalixin ko aji kàllafe, aaqilin ko aji xellu. Mu ne azakay murum koor dafa sax, dafa laaj sax maa hiya zakatul fitri, lan mooy azakay murum koor? Wala dama ko fàtte woon, dégg nga. Mu daal di tontu ne tajibu zakatul fitri, zakatul fitri dafay war ala kulli muslimin, ci bépp jullit, baalixin kuy mu kàllaf, aaqilin ko aji xel. Nee na zakatul fitri moom dafay nekk lu war, sunna su war soo xam ne ci bépp jullit lay war, ci jullit boobu nekk mu kàllaf, jullit boobu nekk ku am xel, dégg nga. Kon boo nekkutub jullit waxuñ loolu, boo nekkut mu kàllaf waxuñ loolu, boo nekkee ab dof koo xam ne wérut ba tey waxuñ ko. Kon loolu mooy sart yi tax mu war la. Yuxrijuha dana ko génne almuzakki, aji génne asaka ji, yawma iidil fitri, ci bisub maanaa korite, an nafsihi walis boppam, wa an awlaadihi ak walis ay doomam, wa zawjihi ak jëkkëram, maa ngi juum naan wa zawjihi, wa zawjatihi ak soxnaam, wal asxaasi ak jëmm ya, allazina ya nga xam ne talzamuhu dana ko war nafaxatuhum seenub dund. Mu ne nag ki nga xam ne moom lañu wax ne moom la génne asakay murum koor war, kooku bu koy génnee da koy génnee bisu korite. Waaw, buñ ne tey la korite ci jour bi, buñ ne suba la wala gannaaw suba la, ci la koy génnee. Heure boobu rek nga ko mën a génne. Kon asakay murum koor du heure bu la neex, comme boo toogoon ba heure bii tey nga xam ne dara jotut, kenn wóorut, wóori wuñ, nga ne da nga koy génnee, déedéet. Bu waa mën naa tudd asaka, mën naa tudd ab sarax, waaye nag du nekk asakay murum koor. Asakay murum koor moom mooy da ngay woor ba koor gi jeex, waaw, ñaari fan wala fan ba njëkk korite wala bisu korite ba, boo xëyee bala ngaa julli ji nga génnee ko. Nee na nag boo koy génneel da ngay génneel sa bopp, génneel ko it sa njaboot, génneel ko it say soxna ak képp koo xam ne yaa ko war a dundal, muy ndey wala baay, bu dee maanaam amul nga war koo dundal, ñooñu it yaa leen koy génneel, dégg nga. Kon moom it lu spécial la. Xam nga bu doon asaka moom sa alal ngay génnee asaka daal di joxe, voilà. Mais bu dee asakay murum koor nag, ni nga ko way génneelee sa bopp noonu nga koy génneelee sa doom, dégg nga. Bu dee benn doom nga am da nga ko koy génneel, bu dee ñaar nga wàññi lu mat ñaar, bu dee ñetti doom la nga wàññi, bu dee 10 doom la it noonu, bu dee soxna it, bu dee benn soxna la da nga ko koy génneel, bu dee ñaar wala ñett ba ñeent it da nga ko koy génneel, dégg nga, ak koo xam ne yaa ko war a dundal. Wa xadruha ab kemam mooy ab dayoom ni mu war a toll, xadaxaani mooy ñaari xada, ñaari pot, dégg nga. Wa sulusu xadaxin ak sulusu xot pot. Xada mooy pot kii, pot yi ñu naan yu mag yi. Yooyu boo ci amee ñaar ak ceer, nee na loolu mënees naa jàpp ne nu toll noonu yi, dégg nga, moom la ñuy wax ñaari mudd. Boo lu toll noonu mën nga jàpp ne moom la ñuy génnee, lu toll noonu ngay génneel par bopp. Waaw, bopp bu ne lu toll noonu nga koy génneel ci asakay murum koor. Min xaalibi quuti ahli baladihi, ci gën a ci aji noti dundub waa dëkk ba, waaw, wala ñeñ dëkk ba. Waaw, ci loo koy génnee mooy la ëpp ca la waa dëkk bay dunde, loola ca nga koy génnee, dégg nga. Ci la ëpp ca la waa dëkk bay dunde, Loola ca ngay natt, moo xam bu dee ceeb la, moo xam dégg nga bu dee dugub la, moo xam leneen lu mën di doon, dégg nga, mboq la wala leneen lu mën di doon, la waa dëkk bay dunde la ca ëpp, loola da nga cay natt maanaam ñaari mudd, ñaari pot yooyu ak mëkk. Xaw ma mëkk lañ koy wax, xaw ma mooy sulus daal. Sulus mooy pot bi boo ko xaajee ñetti xaaj benn ba, ca loolu lu toll noonu ngay génneel bopp bu ne. Waaw, bu dee fukk fukk ngeen, kon fukk nga ciy génnee, dégg nga. Wala xoo ñeel na ko an yuxrija mu génnee samana daalikal xóoti njëguk wala prix boobale dund bi senri njëgu boobale ti boobale dund bi sihri ca njëgga ëllësi ga nga xam ne yu baaxu def na ko jaay bi ci moom fi zaalikal waxtu ca boobale waxtu. Nee na nag maanaam bu la neexee mën ngaa xool asakay muurum koor ja nam toll nga génne ko ci xaalis, maanaam boo ko doon jaay tey ñaata lañ la koy fayee. Tey bu dee da ngay génne bopp bu ne, da nga koy génneel ñaari mudd léegi ci ceeb par exemple, nga xam ne daa maanaam mën nga koo natt ci 2 kilo gën ngaa bëri. Léegi boo demoon di ko jaay ñaata la war a doon? Ñu ngi la 600 la par exemple, ñu ngi la 600 la. Kon léegi da ngay jël 600 ci bopp bu ne, bu dee fukk lañ nga jël 600 multiplié par 10, waaw, lam la jox ci xaalis, bu ko defee nga jël ko nga génnee ko. Kon la nga war a génnee ca asakay muurum koor ca ab dund, bu la neexee nga xool dund boobee ñaata boo ko totaaloon di ko jaay ñaata lay doon ci xaalis, nga jël nga génnee ko xaalis. Nee na loolu nangu nañ ko, mën na ne. Voilà, xam naa nag vidéo bi tey dama koy yemale foofu, bu ko defee incha allah bu ñëwaatee tàmbalee ci buntu as-sawmu, wàllu koor. Ñu ngi jéglu bu baax a baax, li ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.